Champion boobu ndax le premier janvier, ay waay, Boy Niang, li nga def le premier janvier, Reug Reug ñëwaat la tol, ñëwaat Reug Reug ñëwaat tontu la cinq, ay waay waay, Reug Reug.
Nee na liiru nee na waa kii dañ doon yuuxoo.
Ñoon ci xam nga moom li ñuy waxatee xamul sax li muy wax. Ñoom def xam nga liiru yi muy def yi muy tux moom il faut mu bàyyi ko. Lamb yi mel ni da koo dépassé ba non, lamb yi mel ni da koy dépassé ba nga xamante ni moom li mu war a def sax du ko xam. Xam nga bés bi ku xool Reug Reug démb état bi mu indi ak ni ko waa Thiaroye yi ëmbee, ñoom dañoo tiit. Balla Gaye looloo tax nangootul a génn géew bi.
Waaw, nee na daf benn xaritam daa taxaw te gisoo xamoo ne xaritam la, nga ne dëgg dëgg daanu na.
Xam nga li ñuy waxatee ngi nii. Xam nga liiru day wax te xam ngeen ni day wax te xamul sax li muy wax, day sos. Ñoom ci sos lañ dëkk. Chaque jour ñu indi leen ay convocation, ci sos lañ dëkk.
Convocation.
Ah oui, bien sûr, ah convocation, ndax nit boo ci waxalee nit loo xam du bëri day da lay yóbbu ci yoon. Xam nga ñoom ñooyu lañ xam ay sos. Dégg nga.
Waaw, dañ fay for ba Sédhiou dafa xew. Sédhiou caravane moo fa xew wala la? Pël moom nañu wax lu xew Sédhiou.
Ñeen daal du ma dama ne ña fa ami seex nañ dem jëli seeni seex.
Seexu la.
Gis nga nag ñoom dañuy attaqué coow boo xamante ni ah source yi yéen ay journalistes yi ngeen, mais man source yi ma am su ma ko joxoon journaliste yi, ah barki Serigne Touba Mbacké mën nga cee xëy, mën nga cee gont.
Waaw, jox ñu ko ñu gont.
Kon dama bëgg ñoom, dama bëgg rek ñoom ñuy bari di acharné wu suñu kaw. Fii laa leen may nag ultimatum fii ba vendredi, barki Cheikhul Khadim, suñu waxee ma wax loo xamante ni ñoom bu waxee loo xamante ni tere nañoo ndékki, ma waxal leen loo xamante ni dañ leen tere añ, tere leen a reer, barki Serigne Touba Mbacké, waaw.
Waaye ñun lu ñu bëgg ñu xuus kaa bi parce que nee na fi lan moo tax caravane amatul Casamance léegi ñun loolu lañ bëgg ñu
Laaj leen ko ñoom, ñoom de ñoom ngeen koy laaj, mais dama ne ñoom ultimatum laa leen jox fii ba vendredi, bu ngeen arrêté wul seen acharnement bi di wax loo xamante day tere mente tere ndékki waa Caaroy, ma wax leen loo xam da leen tere añ, tere leen reer te day yàq seen lamb yéen.
Kon yow caravane Casamance da ngaa bëgg a wax ne dafa am lu tax amatul.
Dama ne gis nga Lirou Diane la mu def Gambie ma nga ne weng.
Lirou Diane tamit daa def jiyee Gambie.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ban jiyee la fa def?
Am na benn jour, am na benn site bu xam nga demal laajal ñooñu, am na loo xamante ni bis maa ngi koy bàyyi rek muy wax, mais bis ngi ñëw dina jooy yëqet moom Yëri Liw te yéen ñi ci liy jooy ci yéen ñi lay jóge. Barki Cheikhul Khadim.
Mbaa de kuñ ne bési nga ci bési nga foog ne
Gis nga ku koy jéem la ak ku ko mën du ñu benn, ku koy jéem ak ku ko mën du ñu benn. Liiru nag ndey day wax rek pour am xaalis. Man sama doom yi toppee ma leen xaalis ndax man Yàlla ak may teral. Tey dama regg démb, regg démb, tey doog a dikk. Xam nga mais waaw.
Muy dallu ak Jeylaani Puy ñu ne Reug Reug dañ ko jaay.
Mais Mais rek wax na dëgg ndax dafa bëri ñu nekk ci dëkk bi fii di acharné wu ci booy bi.
loolu noonu yow lan nga si xalaat?
Te yéen waaw xam ngeen ci dara, xam ngeen ci dara. Mooy ñi nga xamante ni amuñu ngor. Boo leen joxee 100 000 rek mel na ne million nga leen jox. Xam nga ndax àdduna xale bi Yàllaa ko teral, Yàlla moo def phénomène bi ci moom. Boo gisee ñu gis qualité yi ci moom ak li mu def ci MMA bi def ko ci mbëru simple bi ñëw, gis nga fi mu toll nii sax waru foon a toll ndax jomam ak fulaam ak faydaam moo ko fa toll la. Ñoom dallu ñooñu dañoo xam caaro yi, ñoom ñi leen doon xeex démb ñu dallu moomu lu ko tax a bàyyi bëri dem Europe, Jeylaani moom lu ko tax a bàyyi dem Europe.
Kon dañoo jaay Reug Reug nga bëgg.
Non, c'est parce que ñoom dañoo dund fii lu metti.
Waaw, kan mooy jaay drapeau nag?
Xam nga Loolu ci kanam la, nañ bàyyi ci base boobu, loolu après lu ñuy leeral la ndax ñu ngi koy dox te booy dëkk bi mën nañ seen bopp, mën nañ seen bopp tabaski ak tudd. Li ci am solo rek mooy Lirou Diane mii di wax, ñu yebal ko rek muy wax.
Moom nee na.
Waaw.
Nga réglé sa picc.
Waaw.
Te xam ne lii am am na ba pare, ñaari victoire amul fenn.
Non, Man maa ngi moom dañoo bëre ñaari yoon de.
benn am te ñoom ñoo koy feete.
Ndeye Mbacke, gis ngeen ko wala gisu leen ko? Dama bëgg ngeen ne waaw wala déet rek.
Waaw.
Gis ngeen suñu bëre. Ku ci am ndam ñaar yëpp.
Yow.
Ah waaw, xool leen nag bi ñu doon bëree contre bi guy gi bëre ak kan?
Reug Reug.
Ak Boy Niang. Bi guy gi di bëre ak Boy Niang, maa ngi moom ñoo bëre muy ñaari grand combat. Arbitre dana fër ma doo dugal sama loxo ca ngemb la, benn xuur laa daj.
Ay.
Bëgguma ko woon a wax nag. Waaw. Non déet, gerte saf mondial. Benn la yor, wérul wérul, gisoo ko ni muy doxee, gisoo ko buy dox day onk rek, gisu leen ko, gisoo leen ko buy wax. Yéen ñi Waaw, gisu leen ko, gisu leen ko.
Mu ngi mbow de, mu ngi mbow de. Mu ngi mbow de, nee na xaj moom.
xam nga Xam nga xaj li mu yor moo gën a garaaw xaj.
Góor gu war a complet moom, xanaa xamoon loolu tax mu teew am combat, ndax léegi CNG booy dem Ndiaye ngi nii xam na li may wax. Léegi bu ñu lay visité dañuy xool si lépp ndax mat na, mais moom buñ ko simee du mat, dafa manqué. Gis nga, dama ne nañ bàyyi acharnement. Non, dama ne nañ bàyyi acharnement. Te Aziz na wax ak ay waa këram, lii làmb la, jeex na. Reug Reug daan na, jeex na. De dem de wuy ma.
Ndeye Mbacke lay wax si.
Ndeye Mbacke, dama ne Ndeye Mbacke du wax ne du wax.
Ndeye Mbacke daa jaaxle de.
Ndeye Mbacke di nga wax koro ba nga demee kër riiru wax nga waxal, maa ngi lay dégg.
Waxal. Waxal.
Man liiru nee na yow da ngaa war a xoolaat sa bopp, moom dañ ko war a sang, waaye yow xoolal sa bopp bi ñu la sampee monument la Reug Reug daanu, kon yow jigoo Reug Reug ñëw.
Waaw, xam nga xanaa daa fàtte moom kon guy gi ak kenn guy gi ak kii daa fàtte xanaa guy gi. Guy gi ah non déet, daa fàtte guy gi ak Reug Reug, daa fàtte guy gi ak Elton, xanaa daa fàtte loolu ah. Te lii kat man damaa xamul lu mu ci war a wax ndax drapeau baa ngi Caaroy. Yéen est-ce que dem ngeen Caaroy géej tey la fa xew?
Dinañ fa dem, fa lañ jëm.
Bañ juddoo ba tey lii musu fi am. Gaal fi laa tourné ak fi laa tourné yëpp ña nga géej taal seen i moto di yëngal.
Kon maanaam yéen a moom victoire bi nii.
Ñoo ñu ngi suñu drapeau ñoo koy indaale bi.
Est-ce que dañ koy ciblé pour 2 jours rek après ñu jëlaat.
C'est-à-dire Xam nga ndeysaan Balla dama ko yërëm.
Loo ko yërëmee?
Oh lamb ndeysaan, lamb day demoon ba bay day picc xelam day dem bay bëgg a neex. Guum ko dog. Guum ko nag dogul, yatu guitare gaa damm. Yatu guitare ga moo damm te ñoom ñi ngi indil Balla loo xamante ni day réperté wu ci kaw Balla.
Comme lan?
Guerre bii ñuy def nii lépp day réperté wu ci ñoom.
Ah, lu Balla def?
Non déet, non ñoom non day déet, ñoom ñooy yebal seeni booy ñuy génn di acharné wu ci sama kaw. Nañ fàtte ne li ma yor daa bëri, dossier yi ma yor daa bëri de.
Yow dossier yi foo ko jëlee?
La ilaha illallah, damaa yàgg ci làmb de. Damaa yàgg ci làmb, fu ne ma yàgg faa dajeeg mbër.
Xam nga lépp.
Lépp, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ak ñu dul ay mbër sax ñu yor encadrement mbër yi. Am na ñoo xamante ni su ma waxee mu ñaaw de.
Ah bon?
Waaw. Su ma waxee mu ñaaw.
Bul wax de.
Moustapha Guèye, yow ànd na ñaari yoon Italie. Foofu rek laa yem. Ànd na ñaari yoon Italie. Ca salle bañ doon entraîné am na benn piscine bu nekkoon nii. Bañ duggee lan lañ fa fekk? Foofu laa yem, barki salaatul fatiha. Billahi wallahi tallaahi, li may wax bu amul yàlla bu ma gisee ak Serigne Touba yemal xiyam. Foofu laa yem nag, moom damaa bëgg mu noppi.
Ngay champion.
Oui.
Yàgg am bés bu nekk. Démb est-ce que gis nga ne que Reug Reug nekkoon na, parce que gis nañ ne que à quelques minutes de son combat ñu gis ko muy wàcc.
Ba bi déggalu ma la.
Nekkoon na que Reug Reug dañ ko jàpp.
Ñoom
Wala est-ce que nekkoon na ci démb?
Non, ñoom liñ amul luñ defut. Amul luñ defut ci làmb ji. Ndax làmb jarut lii. Après lii day réperté wu ci ñoom.
Xanaa du làmb lañ wax.
Déet, waaw, làmb lañ wax, mais am na yoo xamante ni làmb jaru ko, benn bés jaru ko, ndax day réperté wu ci ñoom.
Mais làmb ak
Te buñ xoolee ñoom, buñ xoolee seen combat yi ci kanam ak li xew nii, buñ demaatee ci kanam day réperté waat ci ñoom. Ndax mi ngi, ndax xam nga fi mu ne nii nga mujj poussé mu réer, xam nga nga jékki-jékki nekk ci kaw air bi di nooy oxygène pur, jékki-jékki dem ba ci biir ngay nooy saxaar.
Loolu waxu lan la? Ku moom wax jooju?
Ñoom ñoo ko moom. Ñoom déggulu ma la, ñoom lu ñu def day mel ni film bu ñu tegal nii man.
Ah bon?
Mais am nga loo xam ne.
Non, dafa ñoom li leen jaaxal mooy man lañ opté woon man, ñoom dañu booloon nañ sax ak nit pour mu jàmm.
Ah bon?
Pour mu liquider ma ci làmb ji.
Ay.
Mais xanaa kooku bu may jam, ah xanaa bomb lay jël rek sànni ma ko, bomb yaa ngi ñëw moom tout le monde à terre, waaye ay jaasi, ay lañ seet, ay paaka, ah bu fekkee toog naa man Xaadim ba ay paaka di ma dugg, man jaratul may sant Njaay. Te benn sëriñ defal te benn sëriñ defalu ma ko nag, barki salaatul fatiha.
Ku la ko defal?
Du benn sëriñ bu taxaw ne yaa defar Xaadim Njaay tul. Su ma amul loolu lu may seet léegi, xam nga fii lay génn léegi wan leen résultat bi ngeen teg seen bët. Dafa am loo xamante ne làmb jaru ko. Reug Reug ak Sa Thiès ñooy mayante xaalis. Ay xale rek lañ. Dañoo waaw, dañ doon neexal rek. Avenir bi ñoom ñaar ci kanam la. Mais tey bu Reug Reug daanee ku nekk jóg di acharné wu. Mel ni booy warul tekki dara ci làmb. Loolu duñ ko seetaan. Bécaye Mbaye, ah yow mag nga, kilifa nga. Bécaye, waaye Bécaye nag xam nga perpé bi bee ko xaw a daaneel, kenn déggatu ko mu def plateau. Xam nga nag am na wax boo xewoon ba ci yàgg xewatoo, xam nga da ngay xaw a day metti nag ndeysaan. Xam nga démb, xam nga ay Malick Thiandoum nga gis, ay Cheikh sa ay animateur musique. Cheikh Sarr musique lañ ko xamee. People lañ loolu lañ ko xamee. Ñu indi ko ci weeram yi mel ni malaaka. Cheikh Sarr kenn xamul ndax malaaka la, kenn xamul lu mu doon ak ngantam bakkanam mel ni bakkanam nag. Ah taxaw naa man damaa gis, xam nga ah yii nañ ko nañ ah du nitu lamb dafa Cheikh Sarr wax le ma Cheikh Sarr people la xam, yooyu la xam, xamul lamb. Xam nga Bubsu sax xam na lamb ndax Bubsu bu ñëwee lépp lay teg ci yoon, présentation lay def. Dañu waxante dëgg.
Kenn amul droit wax li nga gis.
Non, warul wax ni kat après Xaadim Njaay da koo gis moom Cheikh Sarr warul wax loolu. Xam nga moom mu nga dëkk ba Waalo, ma xam ko bu baax.
Te Waalo suñuy mbokk ñoo fa dëkk, ñun Waalo ñun ñëpp fa lañ dëkk. Mais bu ñëwee ba Sénégal gi, xam nga daan na néew Dakar gi.
Waalo bokkul Dakar.
Non, Waalo bokkul ankay, Sénégal la bokk, mais bu doonee wat di ñëw fii, xam nga commencé non, gis ngeen dañ waxante dëgg, dafa am yoo xamante ni dafa rafetul ci làmb quoi. Làmb bu njëkk ba mbër yi daan nañ xasante, waxante lu ne, jaay combat bi. Bu combat bi jeexee ku ne dem. Boy Niang, Balla Gaye, gis ngeen ko barki dem bi mu bëreeg Boy Niang, lu mu wax? Waaw, Balla Gaye lu mu wax? Balla Gaye wuy ma, Balla Gaye contre Boy Niang lu mu wax? Biñ ko laajee dana làmb ja la fay am moom moo koy def, mooy puus mooy paas. Ah waaw, ba arbitre ñëwee, ba arbitre soufflé jaaxaanul te moo waxoon mooy puus mooy paas, la fay neex moo koy def. Ba mu ñëwee moo daanu daanu bi.
Bàyyil Balla, nañ wax si Sa Thiès.
Léegi bu indee Sa Thiès, ñun ban pression la ñu Balla mën a def? Barki dem Boy Ndiaye la ko Boy Niang daan, su mënoon est-ce que Boy Niang dina ko daan? Ñun foofu lañ ko jàppe. Su mënoon bu ñëwoon Boy Niang mi ñëw démb du ko daan. Kon jëli boo ko Boy Niang daan moom la indi rakk ji rek, booy bi ñëw daan ko mu jeex.
Kon léegi
ku ndëbin rey sa maam foofu seen lu ñuul da ngay daw.
Lu ko may fam jaar ak sa maam fa lay mujjee.
Waaw, loolu lu mu tekki lu ngeen wax ni ay seytaane ngeen nag. Barki Sëñ Tuubaa, ay seytaane ngeen. Ba ngeen ma séqee laa xam ni ku mel ni ay aawaaki ñaareel ku ne séq ma, ah ngeen séq ma di ah.
Loolu mooy Balla Gaye la ko daloon ci Boy Niang léegi bañ mu dal la xam.
Léegi ku robin nday sa maam.
Foo seen lu ñuul da ngay daw.
Maanaam moo taxit dal na ko. Est-ce que booy bi toogul ci biir ci dënnu?
Mais première action bi moo indi coow li de.
Bàyyi leen première action. Première action songo moo fa am, jaxasoo, kii rëpp trois appuis, arbitre ni jóg leen, ñu jóg, mu ne bëre bëre bëre, ñu jóg, Reug Reug paqueté ko. Lamb ji Kenn gisu ko yéen, da ngeen koo gis yéen.
trois appuis rek nga gis. Maanaam bi ñuy rëpp kon xam nga luñ bëgg a xam ndax arbitre dafa.
Li ngeen di jaay seytaane nag tey da ngeen a gis trois appuis, wax leen ma boole du ngeen génn caaro yi yéen tey. Booy taxaw leen fii dem di ma leen ñoo damay laaj, da ngeen a gis appui yéen?
Ñu encercler lañu.
Waaw, da ngeen a gis appui de, da ngeen a gis appui Ndeye Mbacke?
Gisoo photo yi yow. Ndeye Mbacke wax.
Ndeye Mbacke de
Photo yi nee nañ 16 appuis sax lañ gis, photo yi ñoo ko génne, xale yi ne 16 appuis la def. Non, man waxuma, xale yee ko wax.
Ndeye Mbacke yaa ngi ruube.
Man am na ñu ne ma moom sax am na lu mu kii ak Lirou Diane, man am na ñu ma ko wax.
Moom mii nii.
Waaw, ñoom ñaar dañuy ngoro.
Ok, moo ko nangu ci.
Ah, moom mi la.
Waaw.
Moom mooy ñaari roobu Lirou Diane.
Gis nga yow mënoo boo demee ci Lirou ne moom la, boo ñëwee ci man ne ma gis nga nag yow pël kenn de la pël. Xam nga lamb bu njëkk pël dañuy waxtaan rek. Pël lamb xam nga bu njëkk foog ree la woon. Jamonoy Xaadim Pap Kan ba tey billaahi génneel ma ko. Barki Sëñ Tuubaa musuñu ko def. Ñun ku ñu xam dañuy jaay combat, ñëw wax lu ñu xam nga yëngal, bu arbitre soufflé ñu def li ñuy def dem ñibbi. Contre mu Moustapha Baye Mandione, Gris Bordeaux, Baye Mandione, Modou Lo, ku ne gis na quatre appuis. Bécaye moo toogoon plateau ndax dégg ngeen mu wax ci, mi ngi fi, affaire yaa ngi fi, dugg leen YouTube. Ku nekk am na lu ma gis de lay wax, am na lu ma gis nii la defoon ba Yékini indil ko fi problème.
Moom nee na gisul ka appuis, daanu sax la gis.
Nga gis moo ko wax carrément, ma dégg, kenn waxuma ko. Moom nag Bécaye dafa jëm mag, boo ko xoolee sax bët yi gisatul bu baax.
Mais loolu la. Ay.
Dafa jëm mag, nañ waxante rek. Gis nga mag, gis nga télé boobu lu ko nekk la ko jaral pour mu réussir. Suñu mbër mi lu ko nekk la ñu jaral ñu nit, ku dal ci kawam ñu dal sa kaw. Amul luñ ciy ragal, loolu amul bu sax sentiment.
Teeroo leen ci dara.
Te amuñ dara, yow xam nga ne Yow fi ay léboo fi ne, jigéen ñaa ngi ni ñëpp ñam fat ñi ji yëpp ku leen songu ñu bëre, ñam Eva ngi nii, ah ñoom séeri alaama ngi nii, ku leen songu ñu bëre, jigéen ñi sax dañuy bëre.
Maa ngi noo leen dara. Ah bon?
Waaw.
Tefes ga la ñuy def.
Te barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, jigéenu caaro bu yaafuus amul fenn.
Léegi waa léegi balaa ñoo continuer. Ginaar yi dama koy ñoñol wala ñu bàyyi ma ñoñol liiru?
Non, fi mu ne nii moom ko Reug Reug, xam nga Reug Reug fi mu ne nii moom lañ jël léegi def ko, dafa am lu ko maire bi samp. Reug Reug moom mooy xool ndax man damay jël soxna wala du ma jël, ci Reug Reug la basé wu. Su ne ma père jëlal, su ne ma père jëlal, suba ma jël. O sama doom Waly Seck, ñoom ñëpp ñu ñoom Thiat Seck ñu làng ko fii ba tëli ba.
Nga ne?
Ça dépend ci Reug Reug ak Ahmed Dem.
Ah, Reug
Su ñëwee ma suba jëlal ma jël. Fi mu ne maa ngi maa ngi toog rek.
si liiru ne Baa ma des si liiru.
Yow déet, yow boo demee liiru togg ak lekk rek nga fay yem, mais à part loolu doo fa def leneen, man maa la ko wax.
Waa garaawul, ma muñ ko.
Gis nga du ma leen nëbb nag, arbitre dana fër maa ngi moom, déglu ma, combat bi arbitre dana fër, pare nga, déglu ma, déglu ma rek. Waaye tamit pël pël pël, arbitre dana fër, ma déplacé latéral ndax moom mbàjj la ngembo, mbàjj la ngembo. Ma arbitre ne fër, ma dóor ko gos, daw jàpp ci loxo bi, daw prince. Xam nga damay prince sama loxo. Waaw, déglu ma, xam nga damay yow nag.
Bàyyi sama xarit bi nag.
Yow loo seq ak moom, loo seq ak moom pël?
Daa nee naa ndax ma ñooñal la ginnaaw mu nga ne déedéet. Bàyyi ma dem ñooñal ko, du ma nangu na nga toog fii di ko yàq.
Man ñaari point moo ma marqué ci làmb ji te moo marqué ñu bari. Sa Thiès bi ñëwee ci géew gi, dugg ci làmb bañ ne mu ngi war a waaj a baax, mu génn stade bi. Loolu psychologiquement lu mu leen def?
Non, dafa ñu dara, loolu yàgg na ci làmb ji.
Di nga gis mbër dugg ci géew ba ci yàgg am gàllaaj bu mu war a def ci mukaayam ñëw dugaat loolu.
Déedéet, bi daa génn stade bi.
Arène bi la génn ci boppam dem.
Kan?
Sa Thiès.
Yow foo ne ba yëgoo loolu?
Non, loolu gis non, dama yaakaar ne Reug Reug, xam nga dafa am benn instant boo xam Reug Reug ñun lijjantiwuñ Sa Thiès bu yemoon sax mun delluwaat Géejawaay, ñun lijjantiwuñ ko, ñun ñooñu intéressé wuñu.
Mais tiitoo leen bi mu génnee.
Barki Non, xam nga loolu.
ñëw indaale Balla Gaye.
Indaale borom.
Loolu moo lay wan ni ñoom dañu peur, dañu tiit moo tax. Balla Gaye ba mu daanoo ba léegi mi ngi doo génn. Ah.
Daa loolu nee na moom jamaa la fu mu nekk nii.
Kan mooy jama? Jamaa bi non, jamaa bi kay booy ñaa la nag.
Ah.
Waaw, jamaa bi kay Reug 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 ak.
Léegi pour deuxième point bi. Ñi ne làmb ji dañoo dem ba ci biir, yéen seen bopp ngeen xam ne Sa Thiès moom làmb ji, maanaam moo dominé, ngeen bëgg a yàq làmb ji, moo indi woon coow loolu noonu yëpp.
Ñoom ñoo la wax loolu.
Non, waxuñ ko, nit ñi.
Tontu rek, nit ñee ko wax.
De damay laaj, ñoom ñoo wax loolu.
Nit waxuñu ko, nit ñee ko wax.
Ndeye Mbacke de dama bëgg moom it mu waxee comme moom day tontu, dama koy tontu. Ndeye Mbacke, ñoom ñoo ne ñun waxal.
Ñoom waxuñu ko de, nit ñi ñoo ne da ngeen dem ba xam ne làmb ji moo doon mu ci loxo Sa Thiès, ngeen bëgg a yàq làmb ji, moo war a xëppante suuf beeg tojante nen beeg yooyu, kajjante beeg yooyu yëpp. Waaw kay.
Ndeye Mbacke, Sa Thiès dem na bay bëgg a dóor rakk magu Reug Reug.
Moo sotti suuf.
Yaa ngi dégg, mais ñoom ñooy njëkk a sotti suuf avant ñuy paree bàkku. Gis ngeen ko, yéen ñëpp gis ngeen ko, ñoom ñooy njëkk a sotti gàllaaj. Loolu CNG gis na ko, Bira Sène maa ngi wax ak moom, loolu gis na ko. Man du ma wax lenn lu mu wóorul. Bira Sène gis na ko, Ñambe gis na ko, ñoom ñëpp gis nañ ko. La ma police ñi fa nekkoon ñëpp gis nañ loolu. Booy bi suuf la ko sànni sax mais eggul, mu daw di ko egg, ci la ko Reug Reug ne taxawal, du ma sa morom, doo ko laal yow. Mu ñëw mu puusaat ko, teg ko dënd, foofu la Sa Thiès wàññeekoo.
Sa Thiès Sa Thiès ne na blessure la bëree.
xam ni booy bi doolee ngi ci moom.
Reug Reug doon wëcc. Wëcc yi lan la?
Ay waay, man waa Géejawaay yi ñoom ñii kañ la ñuy wér? Ay waay, ñii kañ la ñuy wér? Koo ci daan mu ne dama am tànk bi met. Liiru jaan ba ma ko defal nag, liiru jaan ba ma ko daanee, Ndeye Mbacke taxaw tabaxul loxo bi ne dafa damm, gis ngeen ko? Ah, dañuy waxtaan rek, gis ngeen ko? Ah, Lac de Guiers sama rek bi ko Eumeu Sène taxawul loxo bi ne loxo bi dafa damm. Dañuy waxtaan rek. Guy gi bi ko Sa Thiès daanee neewul genou bi dafa am problème. Reug Reug daanee gisu leen ko. Balla Gaye bi ñu ko daanee ndigg li neewul dafa am problème.
Non, Balla moom
Xam nga crémaillère lañ koy wax, xam nga crémaillère li nekk ci ndigg ginnaaw. Nu Moelle épinière la, xam nga loolu.
Moelle épinière.
Xam nga Mohamed Ali Ndiaye dañ koy sant bu baax, le grand technicien.
Ah, fii la ñëwaat.
Non, Mohamed, non, dafa am lu ñu xelal ci combat bi, ndax kooku xalaatam dafa rafet te dañ koy déglu. Mu am lu ñu wax loo xamante ni bi arbitre soufflé, bi ñu appliqué loolu dañ ko gis muy paquet bi, loolu lépp di rafetlu xam-xamam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Mohamed Ali. Waaw, Mohamed Ali Ndiaye ku baax.
Modou Lo dugg si ci làmb ji, dem ci waa kër Balla Gaye, dem ci Sa Thiès. Loolu ba mu ko defee, lan la def ci yéen? Modou Lo.
Modou Lo yaa ko gis mu dem foofu? Yow yaa ko gis? Déedéet, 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 foofu la génn, foofu la génne.
Waaw, dem waa géej waay yuuxu.
Moo non, Modou Lo, Balla Gaye nga koy daan mais mënu ko. Modou Lo mi xam na ni guddi yi ñu toll ni moo téye roi bi, flambeau bi moom la.
Balla Gaye koy daan waaye mënu.
Waaw, mënu ko, te xam na Modou Lo xam na li ma koy wax, xam nga. Modou Lo guddi yi ñu toll.
Eumeu Sène mu ngi daan Balla waaye mënut Balla.
Kan ci Eumeu Sène? Bokkul. Bokkul.
Père
Waaw, non, bokkul, bokkul.
Sa wujj moom wala rax sa ginnaaw.
Waaw.
Du set.
Wujj nag yéen a ko xam, yéen ñi yow Mbacke, Ndeye Mbacke, kii nag dafa bëgg a wujjante, kii moom ne lay wóor ni bu demee ci jabar ji liir jaan da koy déjjati.
Léegi xaalis, ñoom nee nañ dañuy déposer recours.
Waaw.
Loolu bi du la fa na.
Victoire bi.
Dégguma.
Ma ne ñoom nee
Nee nañ dañuy dugal recours.
Waaw.
Léegi bu ñu kasee victoire bi, lan mooy nga jàpp ne mooy avenir
Baaxul ci la, day yàq làmb, ndax CNG bu ñu la tegee fenn, décision bi nga war a jël, kenn waru la xoqatal, kenn waru la wax pression ba tax nga def loo xamante ni ëllëg da lay yàqal yow du yow Bira Sène. Mu ngi mel ni docteur Ali Sarr, mention spéciale à docteur Ali Sarr, kenn mënu ko influencer. Su xasee jël décision, kenn du ko arrière. Yéen ñi mën ngeen ma seede ci loolu.
Kon arbitre li ñu def.
Macha Allah, docteur Ali Sarr, yàlla na la Yàlla taxaw.
Kon arbitre nga bëgg a wax liñ teg nañ ko ci yoon.
Arbitre yi lépp dañ ko teg ci yoon. Ñoom li ñu bëggoon, dégg naa sax jëloon nañ turu arbitre yi pour gëlëmal leen. Pour ñun su fekkee comme nii, xam nga, ñu ñëw yëkkati seen loxo ñoom, ndax ñoom Sa Thiès mbër Reug Reug da ngeen xam ne ay bët yu normal la yor, jëlul, piisul, pattul.
Mbaa mu ngi xool.
Waaw, te Reug Reug buy dox day jub xoj, sooxul, cappul.
Mais
Xam nga ñun dañu mat sëkk, macha Allah, dañu mat tey suñ doon tabaski ñu ne mat nañ dëgg am tabaski.
Waaw, d'accord, léegi liiru nee na Macca moo doon arbitre bi.
Waaw.
Nee na ko doo xool, xanaa doo gis. Yow kan mooy xool boobu xool di am liirooy xool wala Sa Thiès wala ma arbitre day xool?
Man liiru daal, man liiru dama ko yërëm ndeysaan, fi mu ne dama ko yërëm ndeysaan, fi mu ne nii dama ko yërëm ndeysaan, dama ko yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko? Ndeysaan, seen affaire dafa mel dafa beesewu. Gis nga safar gi ñu daan def sax, da nga daan dégg safar gi.
Gëj nañoo safar, dañoo daanu, moo tax mu dew diw Modou Lo, Modou Lo bër bi.
Pourtant ñoom ñu ngi ambiance.
Te ñoo dama nekk safar gi ñu daan def bu màggal masaana jub, kañ nga di gëj a dégg safar gi?
Safar nañ bii passé.
Déet, yaa ko gis yow.
Safar nañu. Kon maa fa dem, safar nañu.
Ñaata nag? Ay Mbacke, Ndeye Mbacke, Ndeye Mbacke, Ndeye Mbacke, Ndeye Mbacke.
Safar nañ moom.
Mais man xam nga lu ma jaaxal, Ndeye Mbacke? Jouru làmb ji liiru daa sol yére, nee dafa gëj a lekk ba tubéy bi di war, moom mu ñëw def jees neer.
Waaw.
Li ngay def mooy lan?
Bokkuñu. Lu mu sol nga ni?
Blouson la sol.
Blouson.
Blouson, ñun bokkuñu ak moom, ñun dañoo am xaalis.
Ah.
Barki Serigne Fallou Mbacke, Ndeye Mbacke. Billaahi damay nëbbatu rek, mais liiru mën naa koo jënd ba jënd ko ànd ak moom. Ñi mën nañ ma seede. Barki Sëñ Tuubaa Mbacke, billaahi wallaahi tallaahi. Mën naa koo jënd, barki Seexul Xadim. Bokkuñu sax. Barki mënuñu bokk sax maa ngi moom.
Waa léegi
Man dama yor société, moom yorul dara.
Ban
dama société maa Touba sécurité et service, Xadim Ndiaye mi moo ko moom, bokkuma ak kenn. Di liggéey ak sama patron ca foire ba, Pape Abdou Fall. Doon liggéey ak Mbaye Sarr bu Sénégal Tour ci aéroport.
Ndey waaru na de.
Am contrat yu bëri ma am ko jas gi.
Xool say sit bi.
Ñu bëri nag dama la koy wax nag, tey laa ko mas a lancé ci sa kii, dama ko toog rek nëbbu waale ko. Touba sécurité et service, foo ko dégg ci Sénégal, boo duggee topp Xadim Ndiaye mooy borom, bokk ma ak kenn.
Toppoo ci kenn.
Mbaye Pape Abdou Fall sama directeur, sama patron, nga xam ne def ñi ma jàppale ci la bokk, Mbaye Sarr bu Sénégal Tour, yàlla na yàlla guddal fanam, ak kii nga xamante ni tey mooy Matar Ba Gorsi.
Yaa ak Sa Thiès la mooy seen problème?
Sa Thiès sama rakk la, moom moo waroon naan bàyyi leen ma lekkatu xaj boobu ak lu ne mu wax ko. Xam nga moom li jaw wax rek tax na man jàpp toppeetuma ko dara. Comme magu géejawaay génn na, kii dafa xamadi musta dégganteeg moom téléphone. Kon kooku yow bu fekkee da nga am koo nekkal, say mag nga nekk ak ñoom, faale woo leen, yëgoo leen, tinoo leen, ku ne xam ne ni Sa Thiès yaruwut. Mais man du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw, ndax sama rakk la, esprit de dépassement. Maa ngi dégg nag seen am na seen i tiktokeur yu génn, tiktokeur bi buñ génnee. Waaw, xam nga nu ñu ko waxee di.
Tiktokeur.
Tiktokeur yi buñ génnee.
Waaw.
Barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi dootuñu génne, ndax dinaa wax ci ñoom loo xamante ni bañ juddoo ba tey xamuñu ko woon.
Ah bon, da ngay beesal.
Beesal.
Bul def loolu.
Waaw, ndax dama ne gis nga lamb, il faut que ñu bàyyi leen lamb ambiance la woon ak kañante. Xam nga comme affaire buur la woon, kañante, mais ñoom ñu ngi ci bëgg a dugal lu ci yàq, di saagaateeg, di xasteeg, di génn ci. Waaw, man booy wax ci Xaadim Njaay bu yàggee nga noppi. Ku ma bëgg a koj, xam nga foo may koj? Ah, foo may koj? Koj ma poste Caaroy bii, 5 heures du matin, foofu laay jaar bu may xëy, foofu laay jële taxi dem. Ku ma koj ba koroog àddunay tukki, ba ci sa famille, ba ci sa maam, di nga dund ba dee dootoo kojati.
Jaajëf ayca, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal comme niñ koy defee saa su ne, ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak suñu mbokk internet.
Pël di leen wax ne Ndeye Mbacke tey seen
Moom kañ la ñuy bëriwaat ñoom ñaar, kañ la ñuy leeral may nañuy bonus?
Non, man su ma bëree, su ma demee CNG damay apte, mais moom bu demee du apte, waaw.
Waaw, tàggatu.
Di wax ni Ndeye Mbacke, yéen ñaar ay seytaane ngeen.
Ay.
Sénégal gépp ma wax leen ni Pël ak Ndeye Mbacke ay seytaane lañ, ndax dañoo ragal liiru. Waaw, wala boog yéen.
Maa moom fecc nañ lu neex ba dugal ko
Fàttoon naa ko sax, seen journaliste boobu kenn xamul mbonaat la, kenn xamul kanaara la.
Ba journaliste la boobu.
Waaw, xam nga man Man de wax dëgg yàlla d'accord naa ni ñaaw naa, waaye ku ñaawee ni kooku moom mosuma koo gis.
sama xarit la, bàyyi jàmm.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dama ne kii sax bu amee jabar, nan la jabar ji yeewoo fajar naa ko nijaay ndékki laa ngi. Ah, Dafa am loo xamante ni dafa rafetul.
ñaaw a gën de. Lu mu def moom?
Guerre nag day saf mondial. Ñoom dañoo ngemb seen i bër, ñu leen di financé, di leen jënd ay iPhone ak lu ne. Ku nekk nag am nga droit wax jëmale ci sa mbër mu ne, mais na rafet, mais pas mu ñaaw. Ndeye Mbàkke, lu xam nga day wax ni pël lu ñaaw ñëpp a ko mën, mais esprit de dépassement day am ci nit ñi. Xam nga ku xam Xaadim Njaay xam ni amul lu muy tiit, xam nga, mais am na lu ñuy rus nag. Reug Reug.
Yow da ngaa mature.
Non.
Ñoom dañoo immature, dañoo mature.
Ñun dañoo mature. Xam nga ni Reug Reug, waaye ndam li yàlla na la jig.
Ku nekk.
Ay waay ndër suñu ndam li, waay waay suñu ndam li.
Kon Reug Reug daal
te daa am ku kilifa gu mag gu ñu waaj a invité.
Ah bon?
Waaw, kilifa gu riche sax. Nee na ñu indil ko drapeau bi, mu defal ñu teranga.
Mu am nu mu defal.
Waaw, mu defal ñun. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm Pape Abdou Fall, ministre sport Matar Ba, maa ngi lay gërëm.
Sport ba léegi wala? Déet, Yankhoba mooy ministre des sports, na leer.
Kan?
Na leer.
Ñun man Matar Ba laa wax. Yow yaa fi tudd kooku, mais man Matar Ba laa, man ciment laa benn yoon laay tooñ.
Waaw, mais neen ex.
Ciment laa benn yoon laay tooñ, Ndeye Mbacke. Man Matar Ba laa xam, moom laa lijjanti, mooy sama ministre.
Mais ministre sport.
Même su ma dee sportif, mooy sama ministre man. Mooy sama ministre sport.
Moom Yankhoba fay toog.
Na la.